Njaay.
Ban?
Xarit daal moom koy wëdda ci def ndànk, ndax ndaw si ma lay bëgg a indil, Njaay, li ko dal. Te ab xarit kam jàpp ne mooy xaritam def ko ko. Histoire la bu gudd boo xam ni képp kuy jigéen war nga koo moytu, képp kuy góor war nga koo moytu, ak képp kuy liggéey ci wàllum xaalis, njënd akum njaay. Ndax jigéen ñi dañuy ñeewante seen biir, su la tegee bët dañ lay ñuuxu, su la ñuuxoo rek def lay fi saay-saay. Xaw ma nag noonu la demee wala demewul noonu, mais ndaw si histoire bi mu expliqué doy na waar, louche na. Déglu première partie bi.
Sama benn xarit fi ma amoon agence transfert d'argent, à côté la amoon atelier couture. Donc da doon ñëw si point bi di def ay transactions. Donc après mu war a génn fu mu nekk dem ut beneen local. Et comme man fi ma dëkk, rez-de-chaussée bi, borom kër gi da koy loué, te borom kër gi daf ma yàgg wóolu. Bu nit di génn kër gi, bu nit di déménager, daf may dénk caabi pour nit buy ñëw di visiter tout ça, ma jox ko mu visiter, après ñu delloo ma caabi. Donc kooku ba mu ne carrément day toxu, dafa war a toxu, takk sama xel dem ci kër gi. Ma ne ko: ah, ñun de suñu kër si suuf am na kii, te c'est un studio, am na salle bu mag, am na néeg et tout ça, mën ko jël, nga jël salle bi nga transformé ko def ko salle atelier couture, en attendant ngay nga gën a taxawaat mën a ubbi atelier couture. Mu ne ma waaw. Mu ñëw dëkk si, musuma am fréquentation, xaw ma sax fi luy fréquentation nag. DJ ñëw sama kër. Donc ba mu ñëwee dëkk si kër gi, on habitait ensemble. Après on se fréquentait naturellement. Suñu amee xew sama kër, côté kër, mu ñëw. Moom mu dem ba mënatul dem xew te àndul ak man. Tey bu narul génn dem xew, su ma ko nee damay liggéey wala du ma mën a ñëw, da koy jaral mu fomm. Donc des fois damay préféré sax gaaw wàcc ñëw daw si kër ga sangu solo ñu ànd. Ba ma ëmb accouché le 3 septembre laa am doom, le 3 septembre laa am doom. Su ma la waxee néegam laa matoo, dooma gëm. Néegam laa matoo, moom moo ma yóbbu hôpital, moom moo njëkk indi samay yére yi takk deret. Sama waa kër yi balaa ñoo ñëw, moom moo njëkk a def lépp, moom moo njëkk a téye sama liir bi. Comme dañ ma césarienne, ñu waroon dem bu récupérer xaalis man pour yóbbu point ba. Donc qu'est-ce que j'ai fait? Ma ne: ah diw, mu ne ma naam. Ma ne ko: man de fu mu nekk nii de du ma mën dem banque, bëgg naa nga dem jëlil ma xaalis nga yóbbu ma ko fi agence ba, sama gérante bi mun a liggéey. Mu y a pas de problème, ma woote banque ba l'avance, parce que foofu ba yenn montant yi mun nga ko def au porteur. Donc première bi ay 6 millions yooyu la, mu dem jëlil ma ko yóbbu normal. Deuxième bi aussi tamit noonu. Moom des fois muy yéeg ci kaw di rax di sang sama liir bi, maanaam Ndoye Bane comme ku ma jur si biiram bokk. Voilà, te xam naa ne bu doon ku ma bokkoon ndee baay sax, li mu doon def ku ma bokkoon ndee baay sax du ko def, tellement que elle était proche de moi, plus que proche de moi. Su may dem defi pansement sama césarienne, man ak moom ñuy ànd hôpital, mu teel ma liir bi, ma defi césarienne, ma defi pansement, def tout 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 tout. Des fois ñu jógee hôpital dem banque jëli xaalis yóbbu ci agence noonu noonu. Maanaam en quelque sorte daf moom moo ma gën a xam sama jëmm ji man en personne, moom moo ma gën a xam. Man aussi, d'après li ma wan aussi, dama jàppoon ni xamaloon naa ko lépp, parce que moom tey mu xamal na ma lépp. Donc le 27 novembre 2019 à 11 heures, ma sang sama doom, sangu, so sama yére, wàcc jaar ci moom, ne ko: diw, mu ne ma naa, ma ne ko: maa ngi dem banque, mais gëmuma dinaa fa def une heure de temps. Mu ne ma: lan def bàyyi sa bébé bi? Ma ne ko: ah, garaawul. Mu ne bàyyi ko. Ma ne ko: ah, garaawul, kangourou naa bébé ba pare, bàyyi rek ma dem. Ma dem jël li may jël, jël oto dem pour déposer xaalis. Damaa wàcc, benn waaye teg ma jaasi. Ni may tourné di jéem a xam di xool di tellement que affaire bi daf ma jaaxal, ni may jéem a tourné pour riposter, nit ki bu max ma daanoo ak sama doom bi. Heureusement ba may daanu, sama loxo mu ngi ci sama bopp doom bi, loolu moo tax j'ai pas hésité à lâcher le sac. Donc c'est ça, si sama benn ku ma xam ku nekk à côté foofu noonu yor oto yóbbu ma dem def plainte police. Ba ma demee dem police def plainte, def plainte et tout ça, avant ñu pare, ma ne sama xarit boobu, ma ne ki ma yóbbu ma def plainte bi: am na sa téléphone, ma woo sama xarit bi.
Mu aal ma ko tellement que j'ai son numéro en tête, comme ni ma xamee sama tur noonu laa jàppee numéro en tête. Léegi ba mu koy woowee mu rappliqué. Ba mu ñëwee ma expliqué ko comme ni muy def noonu, mu jaaxle, mu ne dafa affaire bi kii ko nangam nangam, paniqué comme ku ñu expliqué rek kaay mel noonu. Ba ñu jógee foofu ñu delluwaat ci agence bi. Si saa si moo benn xaritam, dégg mu baax Ndoye Bane, si saa si moo benn xaritam bi bu mu ñëwee tàkk, bu ñu ko expliqué si situation bi, xarit déjà ba mu ñëwee rek wàcculoon ci taxi bi, ci taxi bi la toogoon. Déjà bu mu woowee xarit bi deful 20 minutes, xarit bi pointé wàcc ci taxi, mu toog ci biir taxi bi duñu xaar. Mu ne ma nañ dem ak xarit bi yëpp, ñu ne ma Kaso am na benn paa bu fa nekk boo xamante ne que loolu rek moom mooy forum, maanaam ci ay affaire sàcc, ay agression, ndax am na kenn koo xamante ne que dañ ko agressé woon, paa bi moo taxoon ba ñu xam ne que ay employé am ñoo ko agressé woon, dugg na fi génn fi, moom si saa si da ngay gis nangam nangam nangam, comme ku jaaxle naturellement da ngay dem si kii. Qu'est-ce que j'ai fait? Ma ànd ak ñoom dem. Ba ma ànd ak ñoom dem, kooku expliqué, ma expliqué kooku loolu yëpp, kooku mu ne ma waa d'accord, demee suba nga ñëw. Ma ne le lendemain ma ànd ak mu yóbbuwaat ma foofu. Kooku li mu joxoon ci butéel bu ëpp bu matul 10 de mën na ay 7 wala ay 8 butéel. Jox ma téere ne ma ma def ko sama bopp lal, déglu bu baax. Joxaan ma téere ne ma ma def ko sama biir armoire. Joxaan ma beneen téere mu ne ma naa ko def ci pot de fleur di ko arrosé. Ma respecté ko à la lettre. Man daal may arrosé di arrosé di arrosé di arrosé di arrosé, respecté ko parce que waa ji daf ma ne carrément soxna si lii waru wow, maanaam boo toogee ba nga sentir rek, sentir que affaire bi mu ngi commencé wow rek, arrosé. Xoolal Ndoye Bane, moom ci boppam ndaw si moo ma aal sax fu ma dugal téere bi pour mën ko arrosé, ndax aw moon fu ma ko dugal, ndax man aw moon pot de fleur. Mais su may arrosé, xam nga sooy sotti, soo suulee booy sotti, des fois affaire bi day wàcc, téere yi di lu mel ni xaw a feeñ, buy xaw a feeñ sax ma suulaat yëf yi di gën a arrosé waat. Daal ma koy def respecté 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 ko. Ma jëkk saay benn jour man mu mel ni yëf yi dafa soob quoi. Ma jëkk saay rek ma ne man sonn naa ci arrosé mu ba léegi tamit maa ngi def. Mais avant loolu waa ji ki ma joxoon garab yooyu, un deux trois, mu ne ma soxna si, ah dama war a dem Kaolack pour sama maam bi nekk foofu, pap bi nekk foofu, mu def ay ñaan, xaw ma naka naka, dugg na fi génn fi, affaire yooyu noonu. Donc ba mun a yónnee 20 000 mu yónnee ma, ma def ko benn yoon. Ñu toogaat 3 jours, vendredi la tombé, mu ne ma soxna si il faut ma rey ginaar, dugg na fi génn fi. Ma ne ko audio laa ko def, audio yaa ngi sama téléphone sax. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko ba ma waxee boobu ba léegi dinaa gis gisuma dara te mënuma di dëkk un deux trois nga ne ma yónnee ma. Ma ne ko mënatuma parce que aw ma tàkk. J'ai coupé court avec le marabout. Après tout ça, je continue à fréquenter la femme. Su ma la waxee tëdd moo may tàkkaleeg moom doo ma gëm. Tëdd parce que ñoo bokk benn kër. Tëdd moo may tàkkaleeg moom. Donc tout ce que je faisais la journée da xamoon. Amul fe ku bëggoon wax ci wax, ku bëggoon wax ci waxu agression bi sax, ma ne la bàyyil, xëy na Yàlla moo ko dogalee noonu, bàyyil laa la daan wax. De toute façon ah bu ko Yàlla waree leeral dinaa ko leeral. Lépp lu ma doon def journée bi da koy xam. Suba teel a may woo wàcc leen. Su ma waree dem fenn mu ne ma nañu ànd. Moom war a dem fenn mu ne ma kaama tey bi ba ma ko ne ah bàyyi ñu toog dama xaw sonn, mu ne ma bàyyi ma ma fokk ñu ànd. Tellement que dafa doon contrôler mes faits et gestes.
Mais téere yooyu.
Ah, contraire bala.
Waaw, téere yi nag ci biir wax ji.
Waaw.
Feeñ na ni téere yooyu dañ ko doon noot pour mu bañ a ay sëf la yoo xam ne pour mu bañ a waxati ci affaire bi.
Te fekk 9 millions moom dem na.
Dem na, déglul Njaay.
Jox ñu.
Agression bi 27 novembre la. Diggante décembre janvier. Diggante janvier février décembre. 3 mois yooyu, en l'espace de 3 mois dem na fi voyage deux fois te avion la jël. Avion la jël te musu naan jël avion ndax ba mu daan dem ci sous région bi nii di dem di dem di mu jooy. Ma ne ko waa ki ma def loolu mbokk la wala xarit la? Waa ji mu ne ma mun na nekk mbokk, mun na nekk xarit. Ma exclure benn bi, mu ne ko bu dee mbokk de wax dëgg Yàlla amul benn sama benn mbokk bu xam ci li muy liggéey, xamu ko. Ma ne ko lu ma jaaxal, ma ne ko bu dee xarit la, ma ne ko kenn laa xam ku may fréquenté te ku ma wax lu may liggéey, te li tax mu xam ko sax parce que ñoo bokk kër, daf may jege trop. Mu ne ma jox ma turam. Ndoye Bane ma jox ko turam à la lettre. Ba mu paree mu ne ma ah soxna si, mu ne bu ma dégg de, mu ne ko dégg naa rek. Mu ne ma ndaw si yoon bu ma jël ak yoon bi xaalis bi jël benn la. Ma ne ko wax ma leneen mënul nekk. Mu ne ma ah loolu laa gis de, mais bàyyil ba fekk ay timis laa ko wax. Mu ne ma may ma 30 minutes ma woon. Mu ne ma bàyyi ma fanaanaat. Jour boobu nelaw ma, damaa xool ba suba teel di xaar paa bi woo. Paa bi ba mu woo mu ne ma li ma la waxoon dañoo.
Ma ne ko man dinaa def, mu ne ma waaw. Ma ne ko ba agression bi amee si saa si, moom ak benn copine am ñoo ma yóbbu ci benn sëriñ Kastoor. Bañ demee foofu, sëriñ daf ma jox ay garab yoo xam ne daf ma ne bii lii naa koy sangoo, ay butéel la, lii naa ko def sama bopp la, lii naa ko def sama armoire. Ma ne ko ma respecté xaaral, mu ne ma, ma ne ko mu joxaal ma beneen boo xam ne ñaar la, benn bi sax dafa am doomu soble ci biir, daf ma ne naa koy arrosé muy tooy. Sëñ bi mu ne ma arrosé, mu ne ma xanaa yow nekkuloo ci problème? Ma ne ko ah, ndax lan? Mu ne ma yow nan nga nekkee ci problème ñu lay jox ngay arrosé? Mu ne ma arrosé en général pour fay coow la, wala pour tëj gémminu nit la, wala pour wala jigéen bu bëggee tëgg xale, bu takk xale jëkkëram pour mu impuissant. Ma ne ko déedéet, dégg ma leen wax de. Ma ne ko déedéet, mënul nekk de. Ma ne ko waxuma la keneen moom yóbbu ci sëriñ de, ma ne ko moom sama xarit moom yóbbu ci sëriñ, sëriñ bi jox ma lu ma war a arrosé. Mu ne ma yow waroo arrosé dara, da nga nekk ci problème. Mu ne ma ana loolu? Ma ne ko boobu sànni naa ko, mais am na sama bi nekk sama bopp la ak sama armoire. Mu ne ma sama mu ngay tëdd sa bopp la. Ma ne ko mu ne ma est-ce que mën nga dem fecc yëpp nga photo, nga tàllal ko, nga photo leen, nga yónnee ma ko. Nooy maan ci saa si ma daw dem tekki bi dindi bi nekk sama bopp lal, firi ko tàllal ko, dindi bi nekk sama armoire firi ko tàllal ko, photo ko yónnee ko ko. Takk waa ji woo ma si saa si téléphone, appel normal, mu ne ma lii yëpp benn baaxul ci, lii ay sëf la, ay yu bon rek la. Mu ne ma jëlal, mu ne ma comme photo nga leen lépp, sunguf seeg yëpp tuur ko ci douche bi, kayit yëpp nga boole ko lakk. Instant boobu Ndoye Bane ba ma laajoon nu mu tudd mënu ma la ko wax. Man daal mbir mi mu demee noonu, du ñu njaw, du moom kenn la, groupe la, te am na sax borom tëni bu ci nekk, te dañ ko togg ndax yow lekk nga, naan nga, sangoo ci garab bi, soo deful nank rek du mujj fenn. Ma ne ko ba ma waxee loolu dee moom moo koy gënal de, ndax lii bu doon jàmbur yàlla moo ma ko def sax. Ma ne waaw, mais kii mu ñu reen ma ma dee sax moo ma gënal lii may dund nii, parce que elle est en train de me tuer à petit feu.